Yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu wëyal waxtaan wi, Daouda, ñu wax ci mbirum ki nga xam te moom moo di Badara Gadiaga. Moom mi le, par rapport ak plainte bi ñu ko daal di annoncé loon pour une première fois, daal dina si addu keroog si àjjuma ji ci émission ba nga xam te ne moom lay def foofee chaque vendredi. Moom mi le nag la mu xamle mooy heure bu ko yoon wooloo, moom dafay daal di dem wuyu ji, maanaam bu ko wooyee à 12 heures, 12 heures 5 minutes, dina fa daal di teew wuyu ji ko. Waaye également mel na ne kuy xaw a banaliser tuuti li nga xam te moo di cette plainte là nga xamante ne ñu ngi ko si waxal mbirum faux diplôme ak yi ni mel, te ñu wax ne le DG actuel du CICES moom moo ko fas yéene daal di def jëmee ko ci moom moomule. Sa jàngat par rapport ak xëy na cette première réaction de Badara par rapport à cette supposée plainte?
Waaw, dafa am, xam nga, dafa am coow bu fi juddoon, mooy rapport Cour des comptes en 2017. Rapport bi moom dafa am lu mu waxoon. Dafa duggoon ca CICES, mu nekk ministre garde des Sceaux, tijjil information judiciaire ci Badara ak yeneen ñaari nit, parce que faux et usage de, maanaam dafa am ci wàllum diplôme, ci wàllum diplôme boo xam ne dañ ko am te an gañ ko amee jaaru yoon. Waaye rapport boobu danewaat directeur ba fa nekkoon jamono googu, ñii topp leen ci yoon mooy ñett ñooñu. Léegi nag, comme réew ma ñu nekkoon laa lox, loolu nekkoon réew ab cartel la, amoon bandi bu ko jiite woon. Du neex a wax nag, waaye loolu mooy dëgg. Bon, lu waaye neex defoon la. Am ay ndaw yoo xam ne dañuy jàng ba sonn pour am seen diplôme, am nit ñoo xam ne am nañ seeni diplôme, amuñu xëy, ñu def mbirum politique pour mën a brancher seeni nit, ñu dugal leen ci ay bërëb. Mais boobu ak tey cooli juddu na: diplôme, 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 da ngaa falsifié, falsifié wu, da ngaa falsifié, falsifié wu. Nit yi, Amadou Ba dem na sax ba ne am na ñoo xam ne jaaruñu université, mais rek pour cukk leen am fu mu leen bëgg a yóbbu. Ñëpp wax nañ ci Badara da ngaa falsifié wala falsifié wu. Badara ba tey waxu ca. Léegi comme DG ba fa ñëw, la rapport ba demandé woon moom la nekk di def, mu nekk ko nekk def li nga xam ne moo di plainte am, mooy loolu la yoon wax, te yoon loolu dañ ko war a mën a wéyal. Léegi nag Badara lañ doon xaar, maanaam DG bi moom ñaar la ci jublu, mooy benn ca wàllum yoon, ñaar Badara wax ca. Léegi dafa am lu doy waar loo xam ne TFM noonu lay doxee, rawatina émission jàkkaarloo boobu. Émission la boo xam ne man damaa jàpp ne dañ koy waajal waaj boo xam ne tey xam nañ sujet yi ñuy waxtaanee, certes dañ ko war a waajal, mais da nga xam ne ñoom fi ñu bëgg a jaar lañ bëgg a jaar. Maanaam ñoom ñu DG wu CICES def na le tout ba ñu jël débat wu actualité wu semaine bi, ñu teg ko ci BFM mu Badara bi ak falsifié bi. TFM ak jàkkaarloo def nañ le tout ba vendredi boobu wax nañ ci lépp ba mu des ci diplôme bi. Maanaam dans les normes, l'émission da see bokk ne ci liñ, maanaam fil bi, fil de conduite ci boppam. Ñu ne émission la ñuy def, dañu toog waxtaanee ci point nangam nangam nangam, mais les points yi ñuy waxtaanee mooy points yi gën a faar ci semaine bi. Mais am na ca fenn foo xam ne bu ñuy dem ba tëj ba woyu Youssou Ndour bi bu ñëwee, ñu ne la 2 minutes dañ la may, laaj la ci xalaat ci lenn actualité bi. Comme ça fait le buzz wala dara nga wax ci. Waaye ñëpp xam nañ ci semaine bi ñu génne, ça fait le buzz wala l'actualité en général lenn la woon: rapport Cour des comptes bu 2017, page numéro 55, où la ñu demandé woon mooy ñett ñii ñu topp leen. Mais ci émission boo xam ne de début à la fin mën nañ dugg sama maam, sama tante, sama umpañ, sama tonton, yooyu yëpp mën nañ koo waxtaane. Mais lu tax mënuñoo waxtaane ci point boo xam ne dafa jëm ci ñoom? Kon da ngay jàpp ne l'émission bi ci boppam dañ doon protégante. Léegi xam nañ ni mbirum Badara moo tegu ci kaw, mais dañ ko faa ba dem ànd ji ki nga xam ne moo di Seex, maanaam ki nga xam ne moo di Paa ba Matar Gueye, Pa Matar Gueye Jamra, mu ñëw mu ne fa naan ay ubbi Mbacke Ndiaye, ubbi Mbacke Ndiaye. Waxuñu ko, ñu ñu wax nga ubbi mooy BFM bi. Laajtew ñu ko mu nekk fa naan pëtax ma max pëtë pëx pëx, laajtew ñu loolu. Li ñu
Li mooy lan tamit, ay pëtë pëx pëx mooy lan?
Laajtew ñu ko loolu, xam nga lu ñu ko laajte, c'est facile comme bonjour: da ngaa falsifié wala falsifié woo? Mais nga seetlu waa ji ñëw na de début à la fin, Ñëw na la ne la man Secka du ma jënd si jaan bu pax. Ñun sénégalais yi du ñu jënd si jaan bu pax. Yëkkatil ñu xool. Li ñu bëgg a xool mooy rapport bi li muy wax am na wala amul. Badara laajtew ñu ne la yëkkatil yëkkatil rapport bi moom yëkkati nañ ko. Justin Correa yëkkati na rapport, mais li ñu bëgg a xam mooy dangaa falsifié wala falsifié woo. Loolu lañ bëgg a xam, est-ce que falsifié nga wala ñu laajtew ñu la ndax am nga wala amoo de. Mais def na le tout, ñëw na si, maanaam ñëw na si lépp ba mu des si lool. Kon da ngay jàpp ne ñoom ñoo ko bëggoon ngir protéger. Yow fii ñu toog, moomoo ngi nii, moo ngi fi, nekku fi woon. Point yi ñëw ma ne la bind leen si moomoo, dañ ko maanaam dañ koo convoqué, dañ ciy toog waxtaanee si. Parce que moomoo nekku fi, mais man fii laa toog, moomoo moo ngi ca yoon, mais ma andi point bi waxtaane si, parce que bu ma ko defulee man honnêtement kon la ma jàng mieux vaut que ma ba ko. Métier bi bu demee bay protégante di si am heure wax dëgg jot te waxuñu ko, loolu ça pose problème. Mais koo jege nii man may toog ak moom suba ngoon, ma andi point bi ne leen def leen ko miniature. Mais dans ce cas rawatina média boo xam ne day woowee boppam média bu mag la, nga xam ne jàppal ne émission la boo xam ne dañ koo teg créer ko def lépp, mais wax nañ ci lépp ba mu des loolu. Kon da ngay jàpp ne ña fa nekk ñoom ñëpp dañoo ànd ci Badara, amu ca kenn ku ko laaj am na wala amul, falsifié nga wala rapport épingle wala épingle. Léegi nag nga seetlu ne pour ñu détourner xelu sénégalais yi fa la ñu nekk fa naan teg ko fi teg ko fi ay non c'est malheureux. Ay naan bu ko yóbbu teg ko fi, laajtew ñu leen loolu. Badara lañ la laaj mooy da ngaa falsifié wala falsifié woo.
D'accord.
Maanaam lii moo nekkoon wax ci mooy da see bokkoon ci émission ba. Point boobu ñu teg ko ay peut xam ma pot pax dañoo tax ñu ñëw foofu. Ces gens là dañoo respecté wul Sénégalais yi quoi. Maanaam complot la lu ñu teg la. Maintenant nag yoon la ko liñ ca bëggoon am au moins am na ca, mooy bu waree dem ca yoon dina dem.
Surtout.
De bu waree dem ca yoon dina dem. Te nag ma wax la leen yoon moom dina ca am. Fii laa la ko waxee, fii laa la ko waxee. Te buñ ca yeggee, bu kenn wax ne waa ji day déranger, li rapport wax moom la ñu nekk di def. Kon lu ñu organiser la. Xam ne am nay sujet phare yu ñu war a mën a waxtaanee. Ñu ne kaay andi Matar, kaay teg pa Matar Gueye. Te li gën a pire mooy paa bi ñu andi, paa bi li muy bañ a dégg yépp lañ ko wax foofu moo gën a garaaw. La muy adi way ma koy bañ keneen di bañ bi paa bi toogee loolu lañ ko doon defal. Foofu lañ nekk naan ko ay ubbil ma Mbàkke Njaay bu yàqoo ma defaraat, loolu lañ ko doon waxal paa bi de. Te paa bi loolu lay bañ a dégg ñu waxal ko ko. Parce que da ngay jàpp ne émission la boo xam ne kaay leen ñu andi sujet terre à terre, dañoo bokk ñuy lëndëmal xelu nit yi. Léegi nag ba tey waa ji nangu cee wax, espérons que bu demee ca yoon dina ca wax.
Jërëjëf, merci, merci bien Daouda. Momo, yow également.
Moom lu muy ree?
Sa jàngat.
Taxal yéen taxal.
Momo yow sa papax papax yi ngay bàyyi.
Mais
xaw ma ay papax papax, xaw ma ay lan ak lan loo koy waxee.
Booy respecté waa ji booy si rimbax papax.
Waaw.
Ah quand même.
Yow tamit ku yàgg rimbax papax nga yow.
Safurla li nga wax rëy na nag, li nga wax rëy na, safurla allah.
Oh Mouhamed.
Ah déedéet.
Mouhamed loo wax ni.
Déet bi jéeg koy bu mu si ñëwaat, demal si point bi rek jàpp ko, maa la ko ñaan.
Momo, sa jàngat par rapport ak réaction Badara Gadiaga yi sur cette.